Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ñoo ngi waat fii Ngathie Fall, seet si Ouza 2, parce que yéen waxtaan ak moom, ndax yaakaar naa ne jëloon nañ ko fi mu décortiquer ñu ay combat, ay mbër yu bari, mu wax ñu seen qualité. Yaakaar naa ne jour boobu nag ñëpp ci d'accord ak moom. Combat yi taxaw na léegi, moo tax ñu ñëw fas yéene waxtaanaat ak moom ci combat yi taxaw, waaye waxtaan ak moom tamit ci li nga xamante ne moom lay waajal di anniversaire am le 17 décembre. Mu nar cee def nag ay cant. Moom yaakaar naa moom anniversaire am ay cant lay doon moom. Doo fi woo ay waykat tax na.
Déedéet, kuréel xasida bu sax kay.
Waaw, kuréel xasida ñooy ñëw. Ñu fas yéene waxtaan ak yow ci loolu yëpp. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñuy suivre le tv.com, ñu waxtaan ak yow ci loolu. Mame Bamba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ah, sëñ Lamine, waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér, sant suma sëriñ, Serigne Mouhamadul Makhtar Mbacké bu sëñ Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di nuyu Serigne Mouhamadul Habib Mbacké, di nuyu Serigne Moutala Soybou, di nuyu njabootu Serigne Touba gépp ak njabootu Maam Cheikh Fall gépp, di la dalal jàmm ci Ngathie Fall. Waaw, bisimilah, maa ngi lay ziar bu baax Fall.
Ok, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, dañuy njëkkee ci anniversaire bi. Mën nañoo njëkkee ci anniversaire bi.
Waaw.
Le 17 la.
17 décembre la.
Da nga koy féete.
Incha Allah rabbi, waaw, anniversaire bi incha Allah le 17 décembre la, mooy jeudi bi di ñëw, bis topp. Daanaka guddi ajuma lay tombel. Waaw, comme bis judd la te dafa kawe lool, moo bu ko def nag kuréel xasida bu yaatu. Waaw, waa daayira Nuur daayira ñi xam naa dinañ ñëw ak Jaalibatu Maraxib. Waaw, bëgg daal xasida kese nga xam te ni day sax lool. Bu tàmbalee 9h jeex minuit wala ba 1h. Waaw, maa ngi ci da woo mbokku taalibe yëpp. Vraiment yow dañ amuñ sa fay ci teew bi nga ñëw fii, parce que yow li du benn di ñaar nga ñëw fii. Waaw, di woo nag waa diaspora bi. Waaw, maa ngi leen di woo parce que dañ may bëgg lool.
Waaw, di nga woo waa diaspora bi, di nga woo mbëri tamit.
Waaw, mbëri.
Léegi lan moo tax nga taamu ci ni nga ko fas yéene defee? Lan moo tax nga taamu ko?
Waaw, comme maanaam man dañ ma xam ci sëriñ bi, te ci loolu lay dox, muy fulla ak fayda ak sëriñ bi, ci loolu rek lay yëngu. Kon nag sooy woote anniversaire muy bisu juddu te dafa kawe lool, nga fekkee war ko, da ngay sant Yàlla. Moo tax ma bëgg woo, comme man dama yëngu ci xaside yi, moo tax ma woo waa daara kuréel Nuuru Daarin ak Jaalibatu Maraxib ak waa daara Soxna Jaara Buso, ñoom Taala Baabu. Waaw, kuréel xaside gi daal dina sax. Waaw, cant gi daal dina yaatu lool. Waaw, dina yaatu, dina yaatu.
Tàmm ñuy di gis loolu ci anniversaire moom liñ ci tàmm di gis. Waaw, paccax paccax bi ak yooyu noonu, ngumbaay bi. Mais bi moom dana xumb waaye day dagan.
Waaw, bii moom day xumb ba pare dagan. Xam man sax mosuma fooyee loolu anniversaire, man mosuma baale, mosuma dem fenn. Moom daanaka man sëriñ bi rek ak café gi ci laa xam. Ku ma xam tamit ci Sëriñ Tuubaa rek nga ma xamee. Moo tax anniversaire moom dina yaatu lool. Waaw, dina, waaw, le 17 décembre.
Fan nga koy defee?
Fii sunu kër, en face kër Manga 2, unité 24. Waaw, bu soobee Yàlla.
Léegi café gi dina bari, xasida yi.
Yii café gi kay, ku bëgg naan café gu nekk sunnatu rasul si biir dër ba toog, da nga ñëw unité le 17 décembre incha Allah.
Est-ce que mbëri mën nañoo kuréel?
Mbër yi, ah, musuma gis na ko ci kuréel, gisuguma ko nag, gisuguma ko ci kuréel. Man daal maa ci tan rek. Waaw, dafa mel ni maa ci tane. Waaw, daa mel ni maa ci tane. Waaw, ndeysaan, waaw.
Fas nga yéene tamit di nga leen invité ñu ñëw jàng benn xasida.
Waaw, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, ñoom Balla Gaye, ñu ñëw barkeelu ci xewul yi. Waaw, bëgg naa ñu ñëw barkeelu ci xasida yi. Waaw, parce que xasida yi rek ci lañ mën a xamee sëriñ bi, xasida yi rek ci lañ mën a xamee sëriñ bi.
Lan moo tax nga ne ñoom Balla Gaye?
Waaw, Balla Gaye dama gis ndeysaan muy taalibe, di taalibe Sëriñ Basiiru Bara. Ma gis ay jëf yu rafet yi muy def, di ko defal ci mbokk taalibe ak jullit yëpp, di jàppale nit ñi. Temps yi passé maa ngi gis benn vidéo am, ndeysaan, mu dem seeti sëñ Amsatu borom Jaalibatu Maraxib. Ndeysaan, sëñ bi jox ko xasida, jox ko kaamil, jox ko sijaada, jël mbubbam summi jox ko. Kon mu wal ne moom dafa nekk ci li mu war a nekk. Moo dañ koy woo ci bis bi moom it, parce que waaw, man maa ngi koy woo Balla.
Sentir nga ko daal ci bis?
Waaw, maa ngi ko sentir naa ko bu baax, moo tax mu woo ko. Parce que bëgg, waaw, même sans teew bi sax, maanaam moom na ko yëg rek, te xam nañ ni jëfkat la, te tamit du anniversaire bu ndaw, dañ bëgg mu kawe loolu suñu njort. Waaw, bëgg nañ daal rey ay gàtt. Waaw, comme doole ji kiiwul noonu, bëgg nañ daal ñëpp jàpp ci. Waaw, di ci woo ñoom Balla Gaye ak di woo nag Modou Lo. Waaw, Modou suñu lépp la, di roi des arènes, ñu dëkk fii Parcelle. Moom it ci yaram ak tegginam ak am taalibeem, am kersa, maa ngi ko ci woo ci bis bi. Moom bis bi tamit bisam la, Modou. Waaw, moom bu ko fa kenn jiitu nag.
Bu ko fa kenn jiitu, loolu waa Parcelle la, ñoom ñoo war a teew. Mais Baboy tamit.
Balla Gaye numéro 2 moom bisam la.
Foog nga woo ko.
Waaw, moom Serigne Mouhamadou Habib Mbacké su ma magu Serigne la. Kon Balla Gaye ñoo bokk lépp, dañ bokk loo xam mënuñu ko séddoo. Balla Gaye, xam nga bi may nekk xale yaa ko doon roy. Dama doon jaral ma dem ba Touba su may bëri, dem ba jumaa ji, boobu jumaa ji suuf la amoon. Su ma waree bëri damay dem ba aju, ñu ne dimanche lay bëri, aju ma dem Touba uti suuf Touba bi, comme Balla bi da ko doon sëlmoo, su ma ñëwee sëlmoo ko, tal loxo bi, ñaan damulos bi romb leen. Nga xam ne Balla bi dama jël si moom lépp. Moom ni mu nekk ku baax, bëgg Serigne Touba lool, maa ngi koy woo tamit ci bis bi. Waaw, di ci woo tamit mbër yi mag yëpp, ñoom Lac de Guiers 2, ñoom Gris Bordeaux, Papa Sow tamit maa ngi koy woo, sama doomu ndey Papa Sow, nga xam suñu mag la, suñu kilifa la, Papa, maa ngi koy woo ci bis bi. Waaw, Parcelle laal ñëpp lay woo, ñëpp ku ñëwul nag, ah.
Sëñ Xaadim moo xëy moo xewle. Ku ñëw daal dinaa la defal xaas. Waaw, ku ñëw ma defal la xaas.
Batika ak Siteu.
Batika ba yii, Batika moom, Batika su ma ko woon sax moom moo duma moom, bis bi bisam la moom. Waaw, maa ngi woo mbër yëpp rek.
Siteu, est-ce que dañ ko woo? Moom da war a bëree ak yéen, loolu ma jaaxal.
Waaw, Siteu moom taalibe la, ku baax la. Fii li moom dañ ko ñaanal jàmm rek. Vraiment moom am na taalibe, am na yar, am na teg, ku bëgg sëriñ bi la. Affaire bi daal yaatu na, ñoo ngi woo mbër yëpp, ku ci mën a jàpp daal nga ñëw jàpp ci. Waaw, mbër yëpp maa ngi leen di woo. Waaw, vraiment maa ngi woo mbër yëpp.
Fàttali date bi.
Date bi daal le 17 décembre la, incha allahu rabbi. Waaw, le 17 décembre la, maa ngi ci woo mbër yëpp, di ci woo nag waa diaspora bi. Waa diaspora bi moom vraiment dañ may bëgg lool ngir sëriñ bi. Waaw, maa ngi leen di woo ci bis bi parce que bëgg bis bi daal, bëgg naa ko ma ci jàppale ay doole poos. Waaw, doole poos bëgg naa ko ci. Waaw.
Gàtt yi daal nañ ci jàpp.
Waaw, gàtt yi daal lu mu dee war naa daal benn nag ba ñaar. Waaw, bëgg naa ko, am naa yéene bokk. Sëñ moom da ngay yéene rek, mais sëñ ba yeggali.
Mais ñaari nag Ouza bari na de.
Bari na, waaye sëñ bi maanaam sëñ Lamine, sëñ Tuubaa yow yéene rek, mais moo yeggali. Café koor gi dañ koy teg fii ëpp na 10 ans, suñu mag ñun xale ñoo ko dem ba di ko tàmbali. Chaque jour dañuy dépensé fii 15 000, mais dañuy toog lii duñu am dara, dañuy taal cin bi, mais yàlla xam ne affaire day mat ba un mois. Moo tax ñu la sëñ bi yéeneel, mais moom moo yeggali. Waaw, maa ngi woo waa diaspora bi, surtout nag bébé Modou Lo. Waaw, moom suma rakk la. Daanaka ñu ko jàngal bëri, man ci laa bokk. Ñoo ngi doon déggante ndeysaan, moom it neen dina si jàpp, soxnaam dina si jàpp, maa ngi koy woo. Waaw, di woo tamit Daouda Mbow ak Moussa Mbow, vraiment ñoo ngi dëkk fii 24 te ay international lañ, te ñoom it yàgg dañ ma jàppale, te vraiment ñu ay booy baax lañ. Maa leen di woo ci bis bi, seen bis la. Habib Gueye suñu booy la, moom it fii la nekk, moom it international la, maa ngi koy woo bu baax, ak ñoom Ahmed Diatta ak ñoom Ahmed Sangoura. Maa ngi leen di woo ci bis bi.
Coach su Jabong woo ko, mooy entraîneur Modou Lo, far nee ko mu jàpp ci bés bi. Coach su Jabong, ñëwal jàpp ci.
Waaw, coach su Jabong moom Lamine sax moo ko wax, moom it ci bis bi sa bis la. Waaw, man daal maa ngi woo ñëpp. Jabong nag bis bi moom, ah, soxla nañ ci ay doole poste de. Waaw, xéwal gi daal bëgg nañ ko. Moo soxna si ñëpp vraiment. Waaw, maa ngi woo waa ñëpp daal, maa ngi woo ñëpp. Waaw, ku lim tamit di nga juuma. Waaw, vraiment.
Loolu am na solo, yaa ngi woo mbër yëpp, le 17 la. Waaye nag comme ni ma ko waxee rek, foog ñu waxtaane ay combat, parce que bee passé dañ fi ñëw nga waxtaane ay combat, ñëpp d'accord ci ak yow. Mi njëkkee mooy Boy Niang, Tapha Tine. Nga wax ñu ku ci nekk lan mooy say sens ak ku ci nekk lan lay bëree. Ñu commencé ko ci Boy Niang.
Waaw, Boy Niang Tapha Tine combat bu neex la. Waaw, combat bu neex la, combat sooy seet combat boobu benn combat dàqu ko. Waaw, c'est un combat bu danger la combat bi nag. Waaw, parce que Boy Niang bërikat la, da lay wan ni ku la ragal te ragalul la, mën naa xeex te neexut a duma. Boy Niang pour nga gis mbër toujours ko lu jafe la, parce que day xool te li ma jaaxal bërim, saa yoo ko dàqee day reculer, mais su ñëw doo ko yëg. Waaw, moo tax ñoom ñaar seen combat, combat calcul la, combat tactique la. Waaw, mais Boy Niang su ma ko doon digal man Xaadim di ko indi ci làmb ji, suy bëri Tapha Tine bu na ko jege. Waaw, njool sooy bëri moom bu ko may distance, parce que Tapha Tine am na gauche, am na uppercut. Waaw, te tamit bu mu yooru mukk dem di jëli, parce que su ko boole su ko dóor rek du baax. Boy Niang suy song Tapha Tine, Tapha Tine waru ko yëg. Non, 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 su ko song waru ko yëg, parce que ponkol sooy bëri moom dafa am nooy bëri moom. Comme Tapha Tine dafa diis ba pare dafa am rallonge, kuy bëri moom bul nangu du jàppante ak ngemb. Te tamit maa ngi ko digal benn affaire, bu mu nangu mukk Tapha Tine di ko féete suuf di ko ndengeñ. Waaw, moom su Tapha Tine jàppee, su ko Tapha Tine jàppee ndengeñ ko, moom su jàppul rek su ko plaqué mën naa jaaxan. Déglu ma ko loolu. Waaw, déedéet.
Tam gis nañ ko combat yu muy ñàkk yu ci bëri ci plaqué la koy ñàkk, comme combat am ak Zos. Wala ñu song ci song yi ñu koy.
Waaw, parce que ñoo dañ njëkkante song ko. Zos da ko plaqué, dàq ko. Mu jaaxan ci ginnaaw saako yi. Ama neex da ko takk. Da ko takk tegal ko sées mu jaaxan. Waaw, moo lay wan ni kon moom attaque la gën a mën. Waaw, combat bi moom bu mu xaar mukk Tapha di jàpp te moom jàppul. Waaw, su koy xam nga lan mooy bëri bi sàcc, mais du bëri jàppante déglu, non non.
Kon moom sàcc la war a def.
Waaw, sàcc mooy bëri bi. Wan ko ragal te fekk te ragalu ko ba pare na ko jeexee ñooxu ko. Bu mu ko may distance.
Est-ce que war na xeex ak Tapha Tine?
Xeex bi non, moom Boy Niang pour mu duma Tapha day jafe. Mun na ko tuuse nii mais du ko duma. Waaw, mais dóor bi yëpp mooy pour ut buntu dóor dem. Looy bëri bi dóor dem. Mais bu mu nangu mukk Tapha di ko jàpp. Njool bul bëri moom mukk mu la jàpp rek dina nekk jële féete suuf.
Bëri bu sew, est-ce que mën nañ ne moo ko ëppale?
Waaw, moo gën a sob bëri. Waaw, Boy Niang ndaanaan la. Boy Niang bëri bu wóor lay bëri. Parce que man dama gis bërim du am jàppante. Cas lay bëri, cas cas. Saa yu jàppee def na action, xam na lu mu war def. Kon kooku kuy bëri moom tamit bi yow nga jox ko cër. Te mën na bëri te ñàkkul doole.
Mën na bëri sans jàpp ngem.
Moom day bëri sans jàpp ngemb, waaw. Sooy seet man ak moom ak Eumeu Sène ak Modou ñoo yem. Parce que duñu bëri ngemb, mbëru loxo lañ. Moom day bëri mbëru loxo la Boy Niang. Mosuma gis muy bëri ay ngemb ak yooyu, loxo lay bëri. Waaw, moo tax Tapha Tine na def attention.
Ok, bëri ba xeex bi lan moo ci ay sens?
Bëri ba xeex bi, man su ma ko doon digal dama naan ko na bëri ji. Na bëri ji, waaw. Xeex bi pour cokkaas rek pour dem. Waaw, Tapha Tine kenn mënu ko duma. Mun nga ko tuuse rek mais duma moom day jafe.
Su bëree jàpp ne su amee ndax dafa war a taxaw déglu wala dafa war a def?
Non, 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 déedéet. Moom bu mu jàppati mukk day def ay bouge, ay mouvement, ay bougement. Te bu mu nangu mukk Tapha di ko jàpp. Maanaam Tapha Tine su la jàppee dootoo bëri. Xam nga njool tey bul am relance am état say su la téye doo bëri. Te Tapha saa yi la jàppee wala mu dugg sa wet da lay arrêté.
Te su la jàppee, su la ndengeñee, su la xañee nga jàpp, su la plaqué, su la daqee da nga jaxan, parce que mënoo koo mbot. Déedéet, mënoo koo mbot.
Loolu nga wax ci Boy Niang. Léegi Tapha Tine tamit, lan nga xam ci moom ci ay qualité?
Tapha Tine, bi may gën a nekk xale, seetaan naa ko mbapat. Fekk man maa ngi bëri léger, ñoom ñu bëri luur mook Batika stade Assane Diouf, dañ fa mujj niil ñoom ñaar. Mais mën na bëri. Léegi la jël poids sax di def bëri bu wóor. Xam nga ay Tapha Tine, ay Bombardier, seen poids bu ñu yor moo tax. Ñun ku mel ni ñun ay ñoom Moodu, yenn mbër yi ñooy bëri bëri sob yooyu, mais ñoom poignère bëgguñ jël risque dem di ko bëri ji. Mais Tapha Tine mën na bëri. Xoolal moo Yékini Junior keroog, ñëpp la bett. Yékini Junior dafa dugg ci wet gi, takk ko, force ko, takk ko, force ko, mais gis nga dem ko dóor deuxième pied la ko dóor. Kenn fokkoon ñu bëri la xamal ci moom plaqué, dugal gal ga xattar bi wala jàppale ne fen booy sey ak éto la 6 heures dóor suuf. Am lu mën de, moom it bërikat la. Mais moom it xam nga la laa ko dugal ci combat bi, na dox ci koy Boy Niang, mbar ko tànk bu mu suul, bu mu wax mu suul ko, dox ci ko, mbar ko, dox ci koom, toog ci ay tànkam nag, te xam ne Boy Niang da koy songu. Waaye nag su ko Boy Niang di song, xam daa ko moo ko bëri sax, mais ci xalaat saa yi ko Boy Niang songee dina ko tëru. Waaw, bu mu ko nangu mu ko egg suuf moom it. Saa yi Bombardier ne cas pour song, da ko tëru sol ko, loolu lay bëri bi. Saa yi ko Tapha soleil ba Boy Niang jàppul fu mu ko jëmalee mën na fa dem. Waaw, rallonge bi ak doole ji.
Su Boy Niang songee ba egg ci ay tànkam?
Boy Niang su eggee ci ay tànk, ci tànk Tapha Tine, war na ko mën a daan. Waaye dama xamul ndax dina fa gaaw egg, parce que dama gis Tapha Tine dafa mel ni Ama Baldé da ko yee. Parce que dama gis bëri ma Yékini Junior dafa toog ci ay tànkam quoi, mbaar ko génn, teg ko loxo bi, mbaar ko, dox ci kawam. Xam nga day fermé, doo am foo dem. Soo defee droite mu kat la, soo defee gauche mu kat la. Nan ngay mujj def? Jéggi saako wala nga jox sa bopp. Kon Boy Niang lan mooy bëri bi? Ni mu bëreeg Sakka Dior, gauche dem, bu mu nangu du jàppante, ay bouchement mooy bëri bi. Su ko defee mën na ci am dara. Waaw, mais jàppante mu digul ma ko.
Doole est-ce que mën na feeñ ci combat bi?
Waaw, xam nga soo mënee bëri dëgg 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 dëgg, nit mën na am 130 kilos, doolam du feeñ ci bëri bi, parce que mën a bëri mooy def loolu. Soo contacté ba os ba jàpp ci contact, mun nga bëri 130 kilos. Waaw, mais Tapha Tine macha Allah amul lam ji ko ëpp doole. Boo ñàkkee li ma lay wax mooy sëñ Lamine, li ma koy digal, bu mu nanga Tapha dugg ci wet gi, bu mu nanga Tapha di ko féete suuf.
Loolu la war a moytu.
Bon, na ko moytu. Am na rallonge, am na doole, te su la takkee mënoo ko mbot, da lay arraché parce que da lay dóor suuf. Waaw, da ko mëne.
Loolu la Boy Niang war a moytu. Tapha moytu song.
Tapha li mu war a moytu moom mooy taxaw ne jonn ba mu ko def de. Su ko defee, su ko Boy Niang di song du ko yëg de. Boy Niang dafa mën a bëri. Tapha na toog ci ay tànkam. Xam nga Tapha Tine gauche lay teg, na toog ci ay tànkam, mbaar ko, diree ko. Su demee droite mu fatt ko, su demee gauche mu fatt ko. Boy Niang jéggi saako wala day joxe boppam. Looluy bëri bi. Waaw.
Loolu am na solo. Kan mooy favori combat bi?
Favori pour wax ko dina jafe, mais ñu bëri maa ngi gis saa yi ci analyse yi Tapha lañ gën a jox. Xam naa dañ gis poids bi ak état bi, waaye làmb du foofu. Làmb ku la ne maa ko xam ne ko bàyyi ba dimanche, kenn xamu ko, kenn xamu ko. Favori man du ma ko joxe. Mun nga ko joxe tuuti rek ci Tapha Tine, parce que moom mag ci làmb, moo ëpp expérience, moom nga jox favori. Favori taxul ne yaa mën. Favori kii la rek, nañ ko mën a waxee favori daal. Waaw, légèrement, mais du ay mën. Waaw, mooy favori légèrement, parce que mënoo teg Boy Niang ci kaw Tapha Tine favori. Non, non, mënoo ko si teg. Non, parce que dafa jóge si défaite. Waaw, xam nga Lac de Guiers da ko daan, kii mu daan Yékini Junior. Loolu moo tax quoi.